Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mooy waxee chaque fois rek, génération xarañ, xarañ famille am doole, xam ñëpp nekkatul ay fans club, famille la. Comme ni ñu koy gisee chaque fois rek, daanaka suñu bëree ba pare, suñu première sortie fii lay doon pour ñëw tàggatoo ak ñoom, parce que macha Allah dañuy def lu rëy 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 comme lu Oustaz wax sànq Pafal. Tey am na ñi nga xam ne dañuy jógee États-Unis pour combat bi, juste ñëw fi sax ñëw nañ teew fii nii, ñu day jógee fu nekk, mais ñoom macha Allah ñoom kenn lañ, parce que tey bu doon dañu ànd ak Modou ndax ndam rek, tey amaana kon ñëwatuñu, parce que ànd nañ mu neex mu naqare, ànd nañ ci lu ne daal. À chaque fois mën nañu suñu ñëw lay gën a yokku. Tey bi ñu Yàlla may safaan feneen, combat bi ci topp def naa bu ñu bëree dañu gën a sax yokku. Tax na loolu sant Yàlla bu baax, di leen remercier, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di wax daal famille la, comme ni ma koy waxee chaque fois rek. Tax na bëgg-bëgg ñoom it ñu am, Yàlla na Yàlla yombal ko incha Allah. Ñu ñëwee noonu ci jàmm, ñu delluwaat ko ci jàmm. Di wax rek sport la woon, dañu demoon uti ji suñu adversaire tamit doon aussi suñu njàmbaar taxul ñoom, moom it di yaafus moo tax mu ñàkk. Waaye gis na woon bi nga xam ne Yàlla mooy maye, ñun la àndal, ñu koy sant Yàlla encore bu baax a baax a baax a baax, di ko encouragé moom, di ko wax ne sport la, xam nga sport moom noonu lay demee rek, chaque fois victoire moo ci am, défaite ak match nul. Bu la ci Yàlla may rek sante ko Yàlla, parce que li ci kanam moom ay moo ëpp doole daal. Doo nekkee jeune moom, maanaam safaan du sax safaan, parce que da ngay uti rek, Yàlla bu la xañee gën a liggéey, parce que loolu moo lay def champion. Tey ñun ñëpp li tax ñu gën a góorgóorlu suñu carrière, loolu bokk na ci, parce que bëri nañ 14 combats daal, suñu 15e combat yi ñu soog a daan. Defe naa combat wu ñu daal bokk nañ ci lu ñu gën a def mbër tey. Dañ foogoon ni tey am nañ fu ñu yegg, te fekk yegguñ fenn. Ba tax loolu bu amee day tax nga gën a jugaat, doubler ses efforts. Ba tax na tey ak ndimbalu Yàlla ba Yàlla indi ñu fii, di ko sant Yàlla nag, di leen sant bu baax a baax, di wax ni doole jën ndox la. Te tey ñiin topp suñu ginnaaw, ginnaaw Yàlla tax na ñu yegg si fii, parce que tey bu ñu promoteur yi demee ñemee ba ñuy tëgg chaque fois, tey mbooloo mi ci la bokk. Parce que ñun tey yéenay suñu doole, rawatina nag mbooloo mi nga xam ne dafa suudee nekk famille. Li may sax wax chaque fois rek, muy génération, muy xarañ famille, muy sama fan club yëpp, ah chaque jour ñu ngi may teewal fi nga xam ni man amaana mënoon naa dugg bëre du ma fa yegg, wala sama tànk mënu fa yegg, parce que ñi may bëggee wala ñu sonn ci man ñëpp, wax dëgg Yàlla su ma sañoon wala su ma mënoon dugg ci kër ku nekk jox la loxo, waaye loolu mënul nekk. Des fois am na ñi nga xam ni man mënu ma ko, ñu am bànneex ci groupe yi, ñoom ñooy dem partage ak ñoom, ñu am saxaan tamit ci groupe yi. Li moo ci mën nag naa ko def, mais am na li nga xam ne lépp kenn mënu ko. Mais ñoom la maximum dañuy def li nga xam ne comme ni ma la wax, seeni moyen la, man yëguma tiinuma, ñoom ñu def ko suma tur. Comme tey xoolal waa Gambie ñuy def ci ay Marmite du Cœur, comme seen fondation bi Xarañ Charité, dañuy def ay action yu ne te turu Modou Lo ci biir, parce que xarañ famille la, ñu dimbali daara, xam nga ay koor bi def ay teraanga comme ni ko génération xarañ defee fii, xam nga. Ba tax na loolu lépp dama leen ci sant bu baax a baax a baax. Fans club bari na, waaye lu mel ne yii moom wax dëgg Yàlla gisuma ko, wax dëgg Yàlla. Ba pare li naan lu yàgg dëgg la, dëgg moo tax mu yegg si fii, parce que du tey, ëpp na depuis suma début carrière. Nag ñuy bëgg def ab diir ci làmb boobu ba léegi maa ngi leen di gis ñuy gunge, ñuy ànd di jóg a daanu. Encore daal di leen doole sant bu baax a baax a baax a baax, di wax Yàlla mi am fay, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla taxaw ñu ñëpp. Bëgg-bëgg yi Yàlla moo xam, Yàlla na Yàlla def gën ci ñun. Comme suñu bëgg-bëgg nag mu daal. Mais vraiment daal guddi na, lépp kenn mënu ko wax, mais kontaan nañ ci bu baax a baax. Yaa ma nag ba ma ñëwee maa ngi koy wax Paa bi, maa ngi guddi ne leen nag su ngeen demee jàppale lu mu gën a gaaw ñu ñëw, parce que xaw nañ ko géej géej normal bi nga xam ne saa ñu fay dem daanaka lu mujj programme la. Te incha Allah bëgg naa xam nga suñu demee après ñu waxtaan ci jàmm lu mu gën a gaaw, xam nga ñu ñëw saafonte. At yi ñu weesu yëpp ku nekk xam na ni temps amul woon, nekkoon di préparation yu yàgg yu xat. Tey alhamdulilah, sant Yàlla daal bu baax. Te ñu leen wax daal incha Allah Maa ngi leen di déglu. Day am benn temps bi nga xam ne wax dëgg Yàlla du ñu am sax temps suñu bopp, parce que yaag sa famille sax mu ngeen di amaana. Man dama daan toog la des fois ay 10 jours wala lu bopp du ma sax dugg Dakar, parce que daanaka entraînement yi muy def yëpp comme ma ko defee ci diggante bi saa yi foofu noonu mooy tuuti ay 10 fan yi nga xam du ma dugg Dakar, du ma sax ñëw kër ga gis. Xam nga loolu mën nañu yàq la, yaa ngi sax famille fii ak yooyu noonu, xam nga nekk ci waaj, xam nga bëgg tamit yéene rek Yàlla may na moo waral loolu. Mais daal santaat Yàlla bu baax encore, di leen gërëm fan club yi nekk partout ci di leen wax gis nañ taxawaay daal vraiment. Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla taxawu xam ba lépp lu ci kanam incha Allah Yàlla.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.